Audu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
جهارا لقيت المصطفى بعروجي إلى الله من ذا الكون وقت خروجي.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim.
جهارا لقيت المصطفى بعروجي إلى الله من ذا الكون وقت خروجي.
Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'ina wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
جهارا لقيت المصطفى بعروجي إلى الله من ذا الكون وقت خروجي.
Ya himmata cheikhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ñëw léegi suñu xutbatul jumua, mooy risalatuhu ila jamaati min ulamai Siin Saalum wa minhum Seydi Alioune Cissé.
جليلا جميلا كاملا ومبشرا بدرك مراد العبد وقت ولوجي.
Mooy lettre Baay bu jëm ci mbooloo ay borom xam-xam ci yu Siin Saalum, bokk na ci Seydi Alioune Cissé radiyallahu anhum.
جزيل نوال جابرا جامعا هدى ألوذ به في مدخلي وخروجي.
Baay radiyallahu anhu mu ne: alhamdulillahi alladi qaala fi kitaabihi alaziz wal asri inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri.
جبلت بحب الهاشمي وإن دنت مرابعه زخرفت كل نسيج.
Mu ne mu ngi sant Yàlla mi nga xam ne wax na ci téeréem bu tedd bi ne gëñ na ci jamono wala gëñ na ci tàkkusaan, naka nit perte na bam des ñi nga xamante ne gëm nañ Yàlla waaye ñu ngi jëf jëf ju rafet, jëf ju baax.
جفاني منامي حين يدنو ربيعه آن الشوبي للحبيب وعودي.
Mu ne ñu ngi dimbale koo dëgg waaye ñu ngi dimbale koo muñ itam. Mu ne wasalaatu wasalaamu ala man qaala man ataa amiri faqad ataani wa man asa amiri faqad asaani.
جرى القلم الأعلى بحكم الحاكم بأن المعلى رغم كل عوجي.
Mu ngi julli ci sëlmal ci yonantu boobu sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne wax na ne képp ku topp ndigal da nga topp nga ma, waaye képp koo xam ne mooy nga sama ndigal itam mooy nga ma.
رجوعي من المولى لأحمد نازلا إلى الملأ الأعلى وغير مروجي.
Amma baadu fa ilal ulama ila alam alqaadatu fi tariqati wal islam. Mu ne ginnaaw loolu nag lettre bi maa ngi ko jëmee ci borom xam-xam yi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi ñu ràññee, ñi nga xamante ne dañuy womate ci tariqa tijaaniya, dégg nga, ak islam, mooy Seydi Alhaaji bun Abi Bakrin wa Alhaaji Omar wa Alhaaji al Amin wa Cheikh Amma wa Ibra Fall wa Alhaaji Alioune Cissé.
كأني بريد سر من كل قاذف برفض عبود مثل رفض عوجي. تلقاه مني بروح مجرد صفا وقته وله غير مريج.
Baay ñii la doon bind lettre bi, mooy Seydi Alhaaji bun Abi Bakar, doomu Abi Bakrin, ak Alhaaji Omar, dégg nga, ak Alhaaji Aminu, dégg nga, ak Cheikh Amma ak Cheikh Ibrahima Fall, dégg nga, ak Seydi Alioune Cissé.
وذلك من حب الحبيب محمد حبيب حبى الإحسان قبل بهيج. فمن يتعلق بالأمين محبة ينال كل ما يهوى بشر أريج.
Mu ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu an madadi mawlana alxatmi radiallahu anhu. Mu ne maa ngi leen di nuyu, asalaamu jàmm aleykum nekk ci yéen, wa rahmatullahi ak yërmande Yàlla taala mi aji ko we barakaatu ak barkeem.
محبته قوتي ورؤسي ونصرتي ودرعي الذي يبقى بدون فروج.
An madadi mawlana alxatmi radiallahu anhu. Mu ne tukkee ci maanaa wala ci madadu mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, dégg nga, radiallahu anhu.
محمد عبد الله سيد خلقه به تهتدي الأرباب قبل زنوجي.
Wa yalihi i'laamukum bi anni ashkurukum fi masaa'ikum fi nasihati ahibaina fi tariqati tijaniya wa diini
عليه صلاة الله ثم سلامه أوصل بالماء الخضراء الثلوج.
wa diinu nasiha. Dégg nga, Baay radiyallahu anhu mu ne ginnaaw loolu li ci topp mooy maa ngi leen di xamal ne maa ngi leen di sant yéen borom xam-xam yi ma lim ni, maa ngi leen di sant ci jëflante yi ngeen di jëflante, yaa ngi dégg, ci laaye biir soppe yi, yaa ngi dégg, laaye biir yi ngeen di laaye biir soppe yi, dégg nga, ci tariqa tijaniya.
عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة وتسليم العدا دروجي.
Dégg nga, mu ba teg ci ba noppi mu ne na ngeen xam ne diine laaye biir la, wa diinu nasiha, na ngeen xam ne diine dëgg-dëgg laaye biir la.
صبا جبلين وما بالله خلصي نسيما سرى من ذا العقيق الفياصي.
Wala yakunu illa ma bil xaqi fil xaqi lil xaqi. Dégg nga, mu ne du nekk mukk lu dul ci dëgg. Dégg nga, mu ne te loolu du nekk lu dul ci dëgg, dégg nga, waaye ci biir dëgg itam ñeel dëgg.
فإن نسيما مثله سيتم لي شفاء سقامي فليتم تخلصي.
Naasiril xaqi bil xaqi, kii dimbale dëgg ci dëgg, sallallahu alayhi wa sallam. La bi siyaasati fa kunu fi kulli xarakatin tataxarrakuna biha fi ixwanina al muxlisina lillahi taala.
إلى رحمة الله السراج محمدا إلى خير جاء للبرايا مخلصي.
Mu ne duut politique, mu ne nekk leen ci maanaam mbir mi, mbiru diine bii woote jëme ci Yàlla du politique. Dégg nga, mu ne nekk leen ci bépp yëngatu boo xam ne yéen a ngi koy yëngatu, yaa ngi dégg, ci mbokk yi, na ngeen ko sellal.
إلى أحمد الماحي إليه توجهي وسيادتي مادحي ومنقصي.
Dégg nga, na ngeen sellal seen diggante ak seen borom itam, bu leen wuruj kenn, dégg nga, bu leen defloo kenn loo xam ne warul leen koo defloo, waaye na ngeen sellal seen diggante ak seen borom. Dégg nga, xaadimina lana, dégg nga, wa nahnu xuddaamu Mustafa, dégg nga, di ñu liggéeyal, waaye ñun yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, moom la ñuy liggéeyal.
إليك رسول العالمين محمدا شفيع الورى في الكل جد مخصص،
Dégg nga, loolu la Baay radiyallahu anhu dénkaane. Mu ne wal uxwatu al haqiqa, mu ne na ngeen xam ne mbokkoo ci dëgg, al uxwatu fi diine, moom mooy mbokkoo ci diine, wa tariqati ak tariqa.
لمن جاء بالعز العظيم وخزي من تولى عن المثلى ولم يتخلص.
Mu ne loolu moom mbokk dëgg. Dégg nga, mbokk dëgg soo ko déggee, mu ne mooy mbokkoo ci diine ak mbokkoo ci tariqa. Wa nasabu laa yurisul mashiqata wal qurabatu kadhalika fa hada amrun jahiliyun laysa min ad-diini fi shay'in.
هدى الخلق للنهج القويم وقد شفى سقامهم من كل أعمى وأبرص.
Baay mu ne na ngeen xam ne askan taxul nga donn ak cang, askan taxul nga donn ak cheikh, askan taxul nga donn ak cëriñ.
سرى بك ليلا ثم أدناك راقيا إلى حضرة لم تلف مرض يخلصي.
Dégg nga, askan bi mooy lan? Mooy man doomu diw laa, diw ma jur, man maay doomu diw, ci diw laa jóge ko, tax na diw lim nekkoon yow da nga ko war a nekk. Déedéet. Baay mu ne an nasabu laa yurasu al mashixa, maanaam askan taxut, dégg nga, nga donn ak càng ak cëriñ.
تجاوزت أفلاك النجوم وقد دنا لك العلم والبصار خير ممحص.
Déedéet. Mu ne wala jege, wal qurabatu, wala jege naa diw rek tax na ma donn ko ci loolu. Déedéet. Kadhalika fa hadha amrun jahiliyun.
ونلت مقاما قد تقاصر دونه جميع هداة الخلق من كل مخلص.
Baay mu ne foo fekk loolu rek, loolu mbiram dof la, dégg nga, mbiram réer la. Dégg nga, foo fekk ñuy jéem a samp loolu rek, mu ne loolu mbiram réer la. Laysa min ad-diini fi shay'in, mu ne loolu dara nekkut ci diine. Dégg nga, yëfu réer la rek. Waaw, kii moom moo fi nekkoon, kii bu fi jógee ko, kii moo fi war a nekk rek.
فرحت له من مغرب الشمس أرتجي، يخلصني غير طه مخلصي.
Déet. Baay mu ne loolu laysa amru diiniyun, fa hada amrun jahiliyun, mbiru réer la. Laysa min ad-diini fi shay'in, mu ne loolu àndut ak dara ci diine, àndut ak daraay diine. Faqad hakaytu, mu ne nettali naa lakum ñeel leen, inda tafsir al quran, manaa ci jamono bi nga xam ne maa ngi tafsir al quran, hikayatan am nettali, wahiyate mooy lamma awjaba sayyidina Muawiya
فإنك باب الله لم يلف مسلكا سواك إلى رب الكريم المخصص.
mubayaatu ibnuhu Yazid li mujarradi banuutihi la bi sifati yustahaqu biha alxilaafa.
فأنت سراج الدين والضوء ساطع وظل الورى والظل لم يتقلص.
Mu ne maa ngi leen di nettali lan la Baay doon nettali. Mu ne mooy keroog bi nga xamee ne Muawiya ibn Abi Sufyan, dégg nga, amalante na mubayaatu, maanaa jaayante ak doomam mooy Yazid.
فأنت سراج الدين والضوء ساطع وظل الورى والظل لم يتقلص.
Te lan la jublu woon ci jaayante boobu noonu? Ngir rek ne Yazid doomam rek la, moom moo tax mu teg ko ci place boobu noonu, jaayante ngir Yazid nekk xalifaay julit ñi. Yaa ngi dégg, Baay radiyallahu anhu mu ne ngir rek doomam la.
أتاك محب شاعر خادم له، أرى غير الهاشمي ملامسي.
Mu ne laa bi sifatin yastaxaqu biha, duut ci melo boo xamante ne daf koo yelloo moom Yazid, duuloon melo bu mu yelloo. Dégg nga, parce que amoon nañu ko gën a yelloo, amoon nañu ko ëpp xam-xam boobu, amoon nañu ko gën a yeey pour mu ñu toog ci xilaafa googu noonu.
أتيتك 9 ثم 10 وإنني أتيتك
Waaye dangay gis ne, dégg nga, Muawiya moom dafa topp rek askan, dafa topp itam affaire njureel, mu tax moo tax mu tànn doomam.
تهدني لا تربصي.
Dégg nga, moo tax mu ne bàyyi mu ne laa bi sifati yustahaqu biha al xilaafa, mu ne duut ci melo boo xamante ne dina yeeyoo mu nekk xalifa jullit ñi.
أسير وبالشوق المبرح لما فلست إلى العيش الرغيد يحرصي.
Qaala Abdurahman bun Abi Bakrin, mu ne ci loolu nag ci la leen Abdurahman doomu Abi Bakrin, Abdurahman doomu Abu Bakrin ci leen wax ne leen jitum biha, dégg nga, harqaliyatun, jitum biha harqaliyatun.
فحبي وحرصي في وصال محمد بحس ومعنى بل بطول تشخصي.
Mu ne lii ngeen indi fii nii yéen Banu Umayya, dégg nga, te mooy Muawiya ak doomam Yazid, li ngeen indi fii nii mbiru harqaliya la.
عليك صلاة الله ثم سلامه فانقص خدي يا كريم وخصصي.
Lan mooy harqaliya? Harqaliya mooy Rome. Dégg nga, Rome seen nguur noonu lañ ko daan tegee, mooy waxtu woo xamante ne bàyyi jóge ko na fi rek, yaa ngi dégg, doom moo ci topp.
عليك صلاة الله ثم سلامه ويا رب فاقبل حجنا ولتمحصي.
Moo tax mu ne nisbatun ila harqal ar-Rum, yaani anna nizaamul hukmi indahum yataallaqu bin nasabi. Dégg nga, parce que ñoom noonu lañ organiser woon seen nguur, doom par doom, doom moo fi jóge ko, baay bu fi baay jóge ko, doom ñëw toog.
وأصلح شؤون المسلمين وخصصا لصحبي وأحبابي فأصلح وخصصي.
Yaa ngi dégg, loolu moo taxoon Abdurahman doomu Abu Bakrin ne leen yi ne Yazid ak baayam ne leen jitum biha harqaliya, di suñ diine bi indi ngeen ko nag léegi ci yoonu harqaliya.
ودمر عداة المسلمين جميعهم ميانا وديانا ورجسا وناقصي.
Dégg nga, fa antum kullukum naib, dégg nga, ala anni. Baay radiyallahu anhu, Baay radiyallahu anhu mu ne
وألحق بهم من قد علمت وطهرا جميع بلاد الله للدين تخلصي.
mu ne fa antum yéen ñëpp, kullukum yéen ñëpp, naibun anni, yéen ñëpp kenn ku nekk ci yéen sama xalifa nga, ku ma wuutu nga ca fa nga nekk.
لدى عرفات والمقام فخاطري تجرد للهادي عباد المخلصين.
Yaa ngi dégg, wa wakilun fi qatrihi aw fi qutrihi. Dégg nga, maanaa yow sama wakil nga, maanaa sama représentant nga ci place ba nga xamante ne foofu nga nekk, sama xalifa nga foofu noonu, ku ma wuutu nga foofu. Wa haysu nawbatuhu lil ammati, dégg nga, fi amrin, maanaa ànd ak nag wuutu gëmma fu wuutu ñeel ñëpp, dégg nga, mooy di digle, dégg nga, maanaa di digle lu baax fi amrin.
وحدوا ربي ثم محمدا وأثني على الهادي وفيه تخصصي.
Wastaxaqu dhalika bi sidqi wal ilmi, Mu ne loolu nag yeyoo na ko ci loolu, ci dëggu ak xam-xam.
أراني أرى الهادي
Ñi ko yeyoo mooy ñi nga xamante ne ñu ngi nekk ci dëggu ak ci xam-xam, wal istiqaamatu ak njub. La farqa fi dhalik, dégg nga, bayna man kaana qariban ilayya aw baidan. Dégg nga, mu ne loolu nag amul différence, dégg nga, ci sama diggante koo xamante ne ku ma jege la wala ku ma sori la. Képp koo xamante ne, dégg nga, ku dëggu nga, am nga xam-xam te nit ku jub nga, yaa ngi dégg, lu yow sama njiit nga, sama xalifa nga fa nga nekk, yaa ngi dégg, du leneen. Dégg nga, amul ne du firi mukk ne yow, dégg nga, danga maa jege wala danga maa sori. Dégg nga, in kaana muridan sadiqan, su fekkee ne daal taalibe bu dëggu nga rek, yaa ngi dégg, yow na nga xam ne ci sama xalifa yi nga bokk. Dégg nga, Baay wax teg ci ne yaa ayyuhan naasu, ay yéen nit ñi, innaa xalaqnaakum min dakarin wa unsa. Mu indi ay alquran bi, yéen nit ñi dañ leen bind ngeen nekk ay góor ak i jigéen, wa ja'alnaakum shu'uban, ñu def leen ay peuple, wa qabaila ak ay giir, li taarafu, ngir ngeen xamante. Dégg nga, inna akramakum, ki gën a tedd ci yéen, indallahi fa Yàlla, atqaakum, mooy ki gën a ragal Yàlla. Ki gën a tedd ci yéen daal mooy ki gën a ragal Yàlla. Fa kuunu, nekk leen, antum yéen, almazkuru na ñi ma tudd, mooy ñoom Seydi Alioune Cissé, ñoom Cheikh Ibrahima Fall ak ñooñu noonu, wa xayrul mazkurina, ak ñeneen ñi nga xam ne sax tudduma leen. Kon nga jàpp ne lettre bi dafa ñëw pour généraliser ñëpp. Yaddan wahidatan, fexe leen ba ngeen nekk benn loxo, yaa ngi dégg, jàppoo leen ngeen nekk benn. Wala yasluk ahadun minkum tariqan aw yajri ra'ya yazharuhu fi talamizati. Mu ne bu kenn ci yéen soobu ci yoon boo xamante ne wala muy dawal gis-gisam, yaa ngi dégg, boo xam ne dafay feeñal ci taalibe yi, dégg nga, walaw fil xidmati, donte nag xidma la sax, yaa ngi dégg, ngay xidma xidma boo xam ne pour wone ne, yaa ngi dégg, man fii man maa nekk fii, wala man maa yor lii, wala man maa nangama nangam. Déedéet, bàyyi mu ne walaw fi xidmati, donte sax xidma la lii ñeel ma man, illa ida wajadna iznan, illa ida wajada iznan, lu dul ne da nga ci am ndigal. Dégg nga, bul am benn gis-gis booy dawal ci mbooloo mi, wala benn maanaa dégg-dégg booy dawal ci mbooloo mi, dégg nga, lu dul ne da nga am ndigal ci man fi zalika, ci loolu, li yakuna daa'iyan ilallahi, ngir nga nekk wootekat jëme ci Yàlla, bi iznihi, ci ndigalam. Fa sirru, mu ne na ngeen xam ne mbóot yasri dafay daw maal izni, ci ndigal. Fa sirru, mbóot, yasri dafay daw maal izni, ci ndigal, daa iman daa iman.
وتعداد زوج الشرع جاء لحكمة تعود للنسوان إلى يوم يوفق.
Fépp foo gisee mbóot ci ndigal lay daw. Waaye su fekkente ne dangaa xëy xëy rek bëgg a fent sa yoonu bopp, da ngay jékki-jékki ba yàgg na nga gis la nga fentoon mu xëy fay.
فإن لم يكن تلفي جموعا عوانسا تخالف أحكاما وكيف توبخ.
Lu tax? Parce que amoo ci ndigal. Moo tax bàyyi ne fa sirru yasri maal izni. Dégg nga, maanaa mbóot dafay daw ci ndigal daa iman daa iman. Wala yaqsudu ahadukum rafu nafsihi aw wadu axihi.
نعم وغزا رد اعتداء وما عدا، فطه على الأكوان يسمو ويشمخ.
Mu ne bu kenn ci yéen jublu, dégg nga, yëkkati boppam, dégg nga, waaye di suufeel moroomam. Loolu nag lu xew la ci jamono ji. Jamono ji li ci xew mooy, dégg nga, da nga gis koo xamante ne dafay yëkkati boppam, yaa ngi dégg, tagg boppam, kañ boppam, wane maqaama yim yor, waaye buñ tuddee keneen ci wetam nga gis mu koy jéem a suufeel, di ko jéem a doyodal, di ko jéem a ñàkkal fayda.
نعم وغزا رد اعتداء وما عدا، فطه على الأكوان يسمو ويشمخ.
Bàyyi tere na leen loolu.
عليه صلاة الله ثم سلامه، وآل وصحبه المحب يؤرخ.
Bàyyi wax na ne maa ngi leen di dénk, wala yaqsudu, bu kenn jublu, ahadukum, kenn ci yéen, rafu nafsihi, yëkkati sa bopp, aw wadu axihi, te wala ngay jéem a maanaa suufeel sa mbokk.
حريص على إحدى الثناء والمدائح بجانب من سكناه بين جوانح،
Waqad nasaxtukum, maa ngi leen di dénk, lillahi taala, ñeel Yàlla subhanahu, lillahi taala, dénk naa leen loolu ngir Yàlla subhanahu wa taala.
حريص على إحدى الثناء والمدائح بجانب من سكناه بين جوانح،
Wa kataba xadimul hadrati ibrahimiya, ki bind lettre bi mooy bëkk néegu hadra ibrahimiya, te mooy Seydi Alioune Cissé radiyallahu anhu bun Hasan Atijani, Seydi Alioune Cissé doomu Hasan Atijani, min imla'i Seydina wa Mawlana Cheikh Ibrahim bun Alhaji Abdullahi taala.
يهيج أشواقي هلال ربيعه ربيع المزن الوافات الدوالح، ينكئ قرحا كان من قبل داميا ولله وجناته برق المرابح.
Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu moo ko digtaloon loolu, dégg nga, ngir mu bind ko moom Seydi Alioune Cissé radiyallahu anhu, nafaana allahu bi barakatihi.
نبي عظيم الخلق مفتاح غيب من لولاه أو للحق كل المفاتح.
Ci weeru Rabiu Saani atam 1372 hijriya.
تخلى عن الإيمان من ليس صادقا على حبه من كل غاد ورائح.
Yal na Yàlla fayal ñu leen ci lu gën bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
كذا مكثر شيئا سواه لو أنه خشاشة نفس المرء بين الجوانح.
Loolu moo nekkoon xutbatul jumaa bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadri miqdaari azim.
فحب رسول الله زين ومفخر وأمن وإيمان وباب المصالح.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.